De Macky Sall. À présent, le président Cheikh Tidiane Dièye.
Asalaamualeykum Dakar, asalaamualeykum Sénégal. Mbokk yi, focus, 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 focus. Ma ne benn adversaire ngeen am, il s'appelle Macky Sall et il part le 2 avril prochain. Mbokk yi, ma ne dama bëgg ngeen calmé wu, dama bëgg ngeen calmé wu. Vous avez un adversaire, celui qui vous a trahi, ki wor Sénégal, ki wor askanu Sénégal. Kooku laa bëgg ngeen xam ne mooy seen adversaire. Ñu focus pour que le 2 avril mu quitte le Sénégal, mu dem yoonam. Tàccu leen seen bopp, mbokk yi, tàccu leen seen bopp, yëkkati leen drapeau yi, s'il vous plaît. Levez les drapeaux du Sénégal. Mbokk yi, nous sommes très fiers de vous. Au nom de tous les candidats, je parle des candidats dignes, je parle des candidats qui sont avec le peuple, candidats yi nga xam ni ñoom ñoo leen gëm, candidats yi ànd ak yéen di leen xeexal. Ñoom laay wax ci seen tur, di leen wax ne ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñu leen di wax ne lii, ce n'est que le début. Le compte à rebours a commencé. Tey c'est le 2 mars. Dans un mois, le 2 avril, Macky Sall partira. Et mbokk yi, s'il vous plaît, calmez-vous, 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 s'il vous plaît. May wax ni Macky Sall, le 2 avril, ce sera fini. May bëgg a répondre au ministre de l'Intérieur Sidiki Kaba. Sidiki Kaba, il ne paye rien pour attendre. Sidiki Kaba, il ne comprend pas. Sidiki Kaba xamul li mu bëgg. Ñu koy bëgg a wax le 2 avril, ce sera la fin du mandat de son patron et moom, ñoom ñaar dinañu ànd, ils vont quitter le pays. Mbokk yi, arrêtez, arrêtez les jets de pierre, s'il vous plaît. S'il vous plaît, arrêtez les jets de pierre. Tout ça, ce sont des provocations.
S'il vous plaît, hey, les gars, arrêtez ça. C'est dommage.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar yaa ngi.
Sama moto bi mooy sama moto, dama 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 caabi jaag na sécurité moto dawal dawal dawal.
Ñuy suivre au niveau bi nga xam ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV, gis ngeen li nga xam ne mën naa ne moo di bagarre bi jëm ci ñi nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall ak ñi nga xam ne mën naa ne ñu ànd ak ki nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko. Abdou Khadre, bu dee yaa ngi may dégg rek, on est en direct fi nga xam ne moo di ci diwaanu terrain HLM Grand Yoff, rassemblement yi. Dégg nga gars yi koy wax ne waa Khalifa Ababacar Sall lañ, y a des gens yi koy wax ne Khalifa Ababacar Sall la wala ki nga xam ne moo di le maire de la ville de Dakar, Barthélémy Dias. Dégg gars yi, yéen a ko dégg noonu, gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu. Gars yaa ngi xaajante ay xeer, policiers yi ñu ngi lancé li nga xam ne moo di les gaz lacrymogènes. Gars yaa ngay yuuxoo, boo yaa ngay yuuxoo Abdou Khadir, boo yaa ngay yuuxoo Abdou Khadir. Fi nga xam ne moo di ci diwaanu terrain HLM bu Grand Yoff, gis ngeen ko noonu. Abdou, gis ngeen ko noonu. Abdou, gis nga ko noonu. Abdou, di jaajëfal képp ku nga xam ne mën naa ne mi ngi bàyyi xel au niveau fi nga xam ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV. Di jaajëfal ñëpp. Ah, gis ngeen ko noonu. Mais ñuy signalé ne Abdou, y a un journaliste bu blessé. En tout cas rafetlu wuñ li mel li xew fii. Pour vous dire Abdou, rafetlu wuñ li nga xam ne mën naa ne moo fi xew. Abdou, yaa ngi koy gis noonu Abdou, fii nga xam ne moo di ci terrain HLM bu Grand Yoff. Abdou, yaa ngi koy gis noonu Abdou. Donc mën naa ne xeex la mujjee, moo di rassemblement pacifique. Mor, dama xool sa micro bi Mor. Waa kay ñëw ci man, maa ngi ci pneu bi, ci côté oto bi, maa ngi noonu taxaw ci kaw pneu yi. Waa ñëw ci côté oto bi, ñëw foofu. Allo, maa ngi nii, xoolal ci côté oto bi, ginnaaw oto bi, ci ginnaaw oto bi, ginnaaw oto bi. Waaw, maa ngi foofu. Allo, allo Mor. Waaw, maa ngi nii ci ginnaaw oto bi, moo oto bi fi ñu tijjee dugal oto bi nii. Xoolal Mor, kaay kaay, avancé, avancé, avancé Mor, kaay Mor. Mor, taxawal, taxawal, taxawal benn place, maa lay seen, maa lay seen Mor, maa lay seen Mor, maa ngi lay seen, taxawal kaay, xoolal. Tournel gauche, gauche Mor, Mor, kaay kaay, eh sa ginnaaw, sa ginnaaw Mor, Mor, sa ginnaaw. Voilà, téewaaleel pied bi, am teel pied bi. Micro bi jël teel pied bi, jël pied bi.
Ana sa booy bi?
Waaw, jox naa ko, bàyyi naa moom xool bi.
Waaw, moto bi.
Léegi yow commentaire.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekk lu extraordinaire comme ni ngeen gisee rassemblement bi nga xamante ni Front pour la résistance ñoom ñoo ko woote woon, daan nañ koy daan nay rek daal di yàqu en tout cas bien avant l'heure, parce que 18 heures moo waroon nekk heure bi nga xamante ni rek ci la autorisation waroon jeex, mais actuellement
Waxal.
Mu ngi noonu, mais moom ma ko actuellement fi ñu nekk nii moom mooy mbir mi dafa rek daal di yàqu, parce que jamono bi nga xamante ni le représentant de Khalifa Ababacar Sall bi mu doon wax, nga gisoon nañ ay xeeti sonkorisation ñuy way rek doon yuuxu, ba tax na nag bi muy daaneel la ñu gis ay benn vague jóge fële.
On peut dire que ñi nga xam ne moo di militant Khalifa Ababacar Sall bi ñu yegsee rek, mën naa ne si la yuuxoo yi commencé.
Ñu xawoon
Gis nañ tamit ñi nga xam ne mën naa ne ñu ànd ak ki nga xam ne moo di le leader président Ousmane Sonko, après dañu xawoon am li nga xam ne mën naa ne moo di coow Mor, fa la affaire bi commencé.
Waaw, en tout cas amul lu ñu mën a noter parce que nekkuñu woon ci nga xam ne rek la mbir mi amoon, mais lu ñu mën a jàpp rek moom mooy jamono bi nga xamante ni représentant bu Khalifa Ababacar Sall ci la doon waxee, ci lañ ñu gisoon rek ñu koy sonkoriser. Par la suite la ñu gis rek coow daal di commencé ci biti, ci ginnaaw fi nga xamante ni rek moom mooy ci biir terrain bi. Ci noonu nag la ñu gis ay tiraillement commencé juddu, lance pierre daal di am.
Ñuy sànni ay xeer ci li nga xamante ni rek moom mooy ndaje mi, ba finalement ci lañ rek mujjee sànni ay xeer ci biir podium bi, ci la rek mbooloo mi daal di dispersé. Voilà la police, ñu ngi nekk noonu pour jéem rek daal di lijjanti mbir mi, mais actuellement xaw na compliqué ci li xaw na compliqué. Xaw na compliqué ci li ñuy gisandi actuellement ci li nga xamante ni rek moom moo fi am. Gis nga police ñu ngi nekk rek pour en tout cas jéem a disperser li nga xamante ni rek mooy foule bi. C'est un.